العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Mbokk jullit, ñu ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala, di julli di sëlmal ci ab yonenteem alayhi salaatu wassalaam, di ñaan sunu Borom waameem xéewal ak yërmandeem Yàlla na dëkkee dotteeku ci kaw yonent ba ak ay saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain. Mbokk jullit yi, ñun ñëpp xam nañ ni bisub Arafa benn la ci àdduna ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi, ndax Arafa ji valable mooy bis bañ taxaw ci Arafa, ka nekk Arafa ñu ne ko defal say jaamu Yàlla, ka nekkul Arafa ñu ne ko wooral. Liñ xam ci sunna mooy saa bu ñu taxawee Arafa, bu ñu xëyee dañuy julli. Ku defut loola, li wér te wóor mooy ak lay woo mënta indi, juyoo nga ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxaw Arafa xëy julli, moom lañ xam ci yéen sa salam, xam ko ci alxulafaau al arbaa wa man baadahum min alxulafai xatta dawlat al amawiya wal abbasiya wa ila axirihi. Mbokk julli yi, kon nu ngi ndokkeel sunu bopp, di ndokkeel sunuy bokk ci bis bu tedd bii ñu nekk, muy bisub iid. Ñu bari dañoo foog ni bisub Arafa rek a màgg te ci la ñuy nangu ñaan. Déedéet, bisub Arafa foor na ndax daa am yëfi boppam, waaye bisub iid it nag foor na ndax moom it daa am yëfi boppam. Jaamu Yàlla goo ci mën a def, def ko, ndax li nga doon góorgóorlu ci Arafa jeexagut fii ba Tabaski am 3 fan, occasion sotteeku la ci ay bàkkaar ak chargé wu waat ci ay jaamu Yàlla. Yàlla nañu ko sunu Borom boole. Mbokk jullit yi, ku seetlu àdduna ni muy doxee, méngale ko nam doon doxee ci jamono ju yàgg ja, ak niroo gu rëy da ciy am. Ci lan? Aljahiliyatul ula mooy ña Yàlla yónni woon ci ñoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lan gënoon a sawar ci di ko jur mooy ay doom yu góor, waaye sawaruñu woon jur doom ju jigéen. Li waral loolu mooy doom ju góor kat borom doole lay doon, foo xotteeb xare mu ànd ak yow, foo soxlaa mu taxaw ci sa pegg, ku la nar a noggatu mu dimbali la. Doom ji jigéen nag ca lañ wax ñoom ne na yokk gàcc rek la man, loo am mu jooyle la ko. Loolaa tax Alquran di nettali ñoom yeggoon nañ ci ku Yàlla wërsëgal doom ju góor, balaa nga yegg ca kër ga di xooli kumu, dangay laaj nan la wax, góor la am wala jigéen. Bu ñee géer góor la mu kontaan bajantu yëgle ko, bu ñee jigéen la mu mbas xar kanamam, ñëkkal ko mer. Ñooñaay ña gën a woyof luñ doon def, ña gën a rëy luñ doon def mooy jël doom ja dem suul. Wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Sunu Borom ni àllaaxira moom ña doon jàpp seen doom yi di leen suul, ku ne dina la téye ni la wax ma balaa ngay dem fenn, doom ji lum def ba nga suul ko, te yaakaar naa di nga ko wax lu wér balaa ngaa jàll. Sunu Borom mu ni ca suuratu Naxli, suñ musaana bégal kenn ni ko sa soxna am na doom, la muy njëkk a laaj mooy góor la am jigéen. Bu dee góor la mu bég, xaram kanam ngay belbeli. Bu dee jigéen la mu ñëkkal xar kanamam. La muy laaj mooy ayumsiku ala huunin, ndax dama koy denc sa wanag war a kenn du yëg ni saa soxna am na doom ju jigéen, am yadsuhu fi turab, wala dama koy dem suul ko rek yëf yi jeex. Sunu Borom ne ala saa ma yaxkumun, yéen a bon nu ngeen di attee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla yónni ko mu ñëw taxaw taxawaay boo xam ni képp kuy jigéen bu ko déggee, mbég mi mu amoon ci nekk gi yonent bi saa salaam nekk ab yonenteem dana yokk. Mooy yonent bi saa salaam dafa ñëw moom far ak jigéen ñi ba ñëpp xam ko, nëbbu ko, làq ko. Far nag jubluwuma ci ak jeng, déedéet, dafa yëg ni jigéen dafa néew doole, rawatina doom ju jigéen. Mu far ak moom nag di ko laajal ay àqam, ba daanaka yow ku jigéen ki su ma yaboo ba ni wax dëgg Yàlla luñ ne la yonent bi moo ko digle, waroo taxawaalu ci di ko def, ndax nim la défendre défendre wul góor noonu. Bi Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ñëw nag fekk fi aada jooju nga xam ne tey jii ba léegi mi ngi des, dañ koo defeewul na ko ñooño doon defee, wala dañ ko waxeewul na ko ñooño doon waxee, waaye jëf ji nuuroon lool. Jigéen juy am ay jigéen gis nga ni kii dafa jigéen ak cëmuwaay, moom de lu góor jig moom du am góor mukk, di ko ayibal ca loola. Man mii maa ngi fàttali ko ca ba may nekk dongo di jàng ca daara ji, am na jigéen joo xam ne 2 fan toog na ko di jooy, tegalay jooy, ndax daa jur ab taaw mu di muy jigéen. Boobu man xamaguma dara ci lislaam, ba Alxuraan laa jàng pareeguma, man xawma sax lu xew, waaye 2 fan mu tegale ko di jooy ndax doom ju jigéen la am. Mbir mi kon bu yeggee foofu xam nga ne moog lee sorentewul.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla yónnee, bokk na ci Alquran li mu indi mooy aaya yi ma jàng, bokk na ci sunna mu ne Yàlla de xam leen dafa xaraamal ci yéen ngeen di dënge seeni waayjur. Sa wayjur wu góor, sa wayjur wu jigéen nga koy dënge, ngay gàntal ay mbiram, nga koy gëdd, muy wax nga ciy teg baat, sa baat di gën a suufe baatam, di gën a kawe baatam, musiba la, wattu ko, dalay gàkkal, dalay gàllankoor, day yàq sa àdduna, yàqale sa àllaaxira. Yonent bi salaam dafa tere te lu Yàlla wax nanga ko joxe wala jël loo xamante ni nekkul sa àq. Waaye dafa tere it am doom ju jigéen mer ca mbaa nga sànk ko, te it nag laaj bu bari bëgg ko, te it sànk alal it bëgg ko. Al imaamul Buxaari moo solo xadis boobu. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci wax jooju mu wax ni Yàlla dafay tere suul wa'dal banaat, Ibnu Xajar mu ni mooy jël sa doom ju jigéen daal di koy gas suul ngir nee nga gàcca rek la lay jural. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadisu Abdullah Ibn Abbas mu ni ku Yàlla wërsëgal doom ju jigéen mu am góorgóorlu ba bañu ko meru ca, nga ni déetawaay mu yar ko, nga ni déetawaay toroxalu ko, nga ni déetawaay mu yamale ko ay doomam yu góor, yëgal ni yow moom àjjana faatootee Yàlla dugal la fa. Allahu akbar. Mbokk yi, xool leen gi jaamu Yàlla ni mu yombe. Yaa jur sa doom, yaa ko moom, boo ko toppatoo ku koy toppatoo keneen ku dul yow? Ba pare ñun la ca toppatoo googu dañ la ciy dig aljanna. Dugg àjjana yomb na lool, wax dëgg Yàlla. Ñaari xadis yi, mbokk jullit, day wane ni dëgg-dëgg arab yi doyadal nañ jigéen, rawatina doom ju jigéen. Waaye nag sunu borom daal di ko yëkkati ci làmmiñam ak Alquran ak làmmiñ yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Anas ibni Malik nee na yonent saa salaam nee na ku Yàlla wërsëgal ñaari doom yu jigéen kese, ñaar, nga yar leen ba fan war a yaroo, jàngal leen bañ mat a sëyi, nga maye leen, nee na yow moom yëgal ni am na benn barrage bu dox sa diggante ak safara, mooy sa ñaari doom yu jigéen yooyu. Imaamu Nawawi rahimahullah nee na yonent bi dafa wax ci xadis man ubtuliya, ku Yàlla nattu. Kon ndeke ñëf yi dafa yeggoon ci nit ñi dañ koo bañoon ba ku am doom ju jigéen ab nattu lañ koy tuddee. Sunu borom mu ne d'accord, même bu tuddee nattu, bu la ko Yàlla nattoo nga nangu ko, nee na na la wóor ni yow moom ba ñoom ñooy dox kiiraange ak yow ci sawara. Imaamu Nawawi mu ni bañ ko ko jigéen ñi bañoon ak bañ ko ko góor ñi bañoon moo tax ñu tuddee ko ab nattu. Sunu borom wa ida bushira ahadum bil untha dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim, wax na ko ñaari yoon ci Alquran. Mbokk yi, borom xam-xam yi dañuy wax ni al bunuwatu ni'ma wayu wal banaatu xasanaat. Doom ju góor xéewal la, doom ju jigéen aw yiw la. Te da ngaa fàtte ne Yàlla xéewal yi dala ciy xisaab, waaye yiw yi dala ciy fay. Sew sew bu rëy ngoog te bàyyiwuñ ko xel. Al bunuwa ni'ma, doom ju góor xéewal la, doom ju jigéen aw yiw la. Xéewal yi Yàlla dala ciy àtte te mën ngaa bañ a rëcc, waaye yiw yi moom muy doom yu jigéen yi Yàlla dala ciy fay. Kon xaw tuuti kon nga ni xawoon a sawar ci am doom yu jigéen sax daa gën a wóor am doom yu góor. Boroom xam-xam bu mag nee na inna al banaat zaxairun min rahmatin wa kunuuzu xubbin saadiqin wa wafain. Dëgg dëgg doom yu jigéen am koom la yu bàyyi ko ci yërmandey sunu boroom, ay xéewal la yoo xamante ni yu dëggu la te it yu matale la. Mbokk jullit bi, laajal sa bopp, ma laaj sama bopp, ndax sa njaboot gi nga am te nekk njaboot gu jigéen, ni lislaam bëggee nga yore ko say doom yu jigéen, noonu nga ko yore wala déet? Laaj boobu ku jug fii tey war na koo laaj boppam. Mbokkum jullit, mbaa yëg nga ni sa doom ju jigéen ji da ngaa war di toog ak moom, di waxtaan ak moom? Boo waxul ak moom, kuy wax ak moom? Da nga bëgg jaambur ñëw di wax ak moom? Sa doom ju jigéen dee ko laaj xalaat, del diisoog moom pour mu yëg ni ci kër gi la bokk. Ndax ñu dafa mel ni ñun dañoo jàppee doom yu jigéen ay objet ci biir kër yi, ba ñoom dañuy yëg gêne ci ni dëgg dëgg dañ leen a xaw a xeeb, yëkkati doom yu góor yi. Buñ leen ko waxul it mooy li am, parce que ni nga koy doxalee moo baaxut. Del waxtaan ak ñoom, bu ko defut dañuy dem waxtaani jeeg keneen ko bëgg. Del diisoo ak ñoom, di leen laaj seen xalaat ngir nu yëg ni duñu ay objet ci kër gi, waaye ci kër gi lañu bokk. Xoolal rek, ay fan la fiy def, ñu daal di koy muur mu sëy, ñu ne dañ koo maye.
Kooku yow boo ko xatalee fii ak muy sëyi, mu dem sëyi, mu am fa xat-xat, kon yàq nga àddunaam, kële ya mottale la ca des. Defar ko ba fu mu mënti dem, bu fay toog day fàttaliku xéewali kër baayam, parce que dañ ko faa toppatoo woon. Bal ki koy jël dana xam ni kat kii kat maa ngi ko jëlee fu ñu ko doon toppatooyee, kon sama jom waru maa may ma di ko foye. Dee ko laaj xalaatam, del jënd ay cadeau di ko ko defal. Boo ko deful, ay jaambur jëndi cadeau jox ko ko di. Del waxtaan ak moom, di xam li nekk ci moom. Ñu bare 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 ci ñun, bu jëkkoon dañ naan doom ju jigéen xariti baayam la daan doon, waaye loolu mi ngi xeewi de. Moo daan am dëgg la, waaye mi ngi xeewi de. Bu fekkente ne yow sa jëflanteeg say doom rataxul ratax gu doy ni ñoom, même bu ñu amee soxla sax duñ la ko ñemee wax. Yaa xi, kan ngay roy ci ni ngay jëflanteeg sa njaboot? Du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Boo jógee ci biti, boo ñëwee, foon leen, say doom lañ. Benn waay dafay gis Yonent saa sallam yëkkati ab sëtam, daal di koy foon. Mu ni: "I Yonent bi, kon da ngay foon sa doom yi?" Mu ne ko: "Kon yow?" Mu ne ko: "Man de am naa 10 doom ak nangam, musuma cee fab kenn foon." Yonent saa sallam ni ko: "Ku amul yërmande ci ñun, Yàlla du ko yërëm." Foon ko, taf ko ci sa kaw, na yëg ni ci kër gi la bokk. Del diisoog moom, dee ko laaj ay xalaat. Même da nga koy laaj xalaat boo xam ne sax soxla woo xalaatam, waaye pour yëgal ko ni ci nga bokk. Man kat damaa bu fas yéene def nangam ak nangam, yow lu ci sa xalaat? Fekk Yàlla xam ne soxla woo xalaatam, waaye ngir moom mu yëg ni ci la bokk. Waaye bu mu yëg ni objet la buñ teg fee. Ndax bu fekkee da nga koo doyadal, yaayam doyadal ko, ay frère am doyadal ko, ñu xëy xëy maye ko, bu ñu miraas ni ko jëlal benn, kon su boobaa kon ban cër lay am bu mu yégee boppam ci lislaam? Kon tàggat gi ñu war a tàggat sunuy doom, mbokk jullit, des na de bu baree baree bari. Maa ngi sàkku te sàkkuteef gi maa ngi ko jëmee ci sama bopp awalan, ndax lii may wax man ci laa jiitu. Jataay bii, mbokk jullit yi, ku fi jóge, ngalawaay rikk waay, boo delloo sa kër, sa doom ju jigéen na yëg ni baay mi julli ji woon ak baay mii ñëw bokkuñu. Boo jógee ci xutbay tey jii, boo ñibbee sa kër, maa ngi lay ñaan, man de bu ma demee naa ko tàmbali. Sa doom ju jigéen na yëg ni saa baay mi julli ji woon ayit ak saa baay miy dellu si bokkuñu. Foon naa ko, taf naa ko ci sama dënn. Boo amee 5000 may ko, boo amee 10 000 may ko, jëndal koy effet toilette yi muy jëfandikoo, jox ko xaalis mu jënd. Bul xaar mu laaj la. Fexeel ba moom mu yëg ni moom ci kër gi la bokk, kenn defu ko objet. Su boobaa Yàlla xam ne di nga am ngërëmam, am ngërëmal say bokk, am ngërëmay ay bokkam, ndax bokki jàmbur ñoo la may soxna. Soo paree nga am ngërëmal sunu Borom, loo xam ni bu sottee mën nga cee amee aljana yi firdaws. Du ñu jeexal sunu xutba mukk lu dul dañuy ñaanal sunuy njiit. Lu tax? Bokk na ci sunna, njiit lu baax dañ koo ameel àqu di ko ñaanal. Fil xalawaat wa adbaar salawaat wa fi jawfi al axir min al layl wa fawqa al manabir. Bokk na ci sunna, njiit lu baax dañ koy ñaanal ci guddi, xaaji guddi, di ko ñaanal bu ñu dogoo, di ko ñaanal bu ñuy naafila, di ko ñaanal ci kaw minbar yi, ngir Yàlla dëgëral ko. Ndax yen bu tol noonu, ku ko yenu ba noppi di bëgg a baax, ñun ñoo ko ameel kàttanal ko ci di ko ñaanal. Su ma nee njiit nag, bu leen jàpp ni njiitam réew kese la. Njiitam réew daa fare kaw, waaye wàcc ba ci suuf, ba kay kii jiite ca jumaa ja. Ñu di leen ñaanal suñuy njiit, yal na Yàlla jubal leen, yal na Yàlla gindi leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Lii nga xamante ni moom laa seen te ngeen seen ko day, mi ngi xeeñ neex, te it xam ngeen ko. Yu mel nii nag, boo ci waxee ñu jàpp ne dafa am foofa. Déedéet, mbir yi demewut noonu. Ni mu demee mooy lépp loo gis baaxut da nga ko war a wax, waaye lu baax it da nga ko war a wax. Su ko defee njiit luy jéem a baax, buñ ko ñaanalee, Yàlla mën na ko dëgëral, kàttanal ko. Fan yële paase dafa am ku ma woo di ma laaj sama xalaat ci yii xew ci réew mi. Ma ne ko: "Ah, man de ñaari tiitaange laa amoon, benn ba jeex na." La ma tiitoon mooy ñu bari ci jullit ñi tey ci Sénégal am nañ lu leen naqari, ndax dinañ ko fi mën a jëlee wala déet. Alhamdulilah, boobu jëlee nañ ko fi. Mu des beneen naqar wi, mooy ñiñ jàpp ne ñoo tane, buñ leen tegee ba noppi dimbale wuñ leen, jumtukaay bi gën a gaaw boo xam ne ab noon da cay jaar mooy féewale. Loola ba ma defe naa ba ñu jeexalee tànn njiitam réew, ca suba sa laa ko wax kenn. Ma ne ko arme bi gën a rëy doxal ci kanam, arme bi gën a rëy ñun nga xam ne ci lañ mën a daanelee kuy baax baaxlu mooy jaxase. Fekk ñaar ñu mer ni mburoog soow tey liggéey, ñu fexe ba dox seen diggante. Wala tanaaza'u fa tafshalu. Gis nga, bu ngeen di xëccoo, échec day am. Wa tazhaba rihukum, effort yi ngeen defoon ci at yépp day daal di yàqu. Kon yal na Yàlla musal nu ci loolu, sàmm nu, sàmmal nu sunuy njiit.
Jéggal sunuy wayjur ak sunuy boromi xam-xam yi nga xam ne jiitu nañ ci biir suuf. Yàlla may ñu xusnul xaatima. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين.